Bisimilah, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ku nekk ci tur bi ak ci sant bi. Mooy comme la ma nekkoon doon wax rek, ngeen jógal ma rek. Fii dañu nekk di defaraat.
Naby Vision.
Ñu nekk nii ndax ndox bi ak ngelaw bi dafa ñëw yóbbuwaat suñu fu ñu dëkkoon ak fi ñu nekk di liggéey. Loolu moo tax rek, waaye ngeen jégal ma bu baax a baax. Dama pusaat ci biir àll bi, foofu la ñu gën a dugaat ndax foofu moo gën a baax fu ñu nekk nii. Waaw, loolu rek la, ngeen jégal ma nag bu baax a baax a baax a baax. Fu ma njëkkee nag tey mooy wax bi ma nekkoon doon wax leen. Wax yi ñu ngi ñëw ñëw benn par benn. Nee naa leen ngeen moytu coow. Su ma waxee ngeen moytu coow nag, am na mbir yoo xam ne duñu ko leeral bu baax, waaye lu nekk ci biir dafa bëri. Fu mu nekk nii, Basiru moom ak ñi mu bokkal, du Basiru si boppam, waaye Basiru ñi bokk ak moom benn deret. Waxoon naa leen lépp lu ñu nekk di waaj mu ngi nii, yéen a ngi ko gis benn par benn. Waaw, yéen a ngi ko gis benn par benn. Ñu ngi nekk di waaj ak jigéen bu bon bi indi woon fii sa dëkk bi takk safara. Ñu ngi waaj, waaye lépp lu ñu waaj, yéen na ngeen tëdd ngeen nelaw, ci seen kaw la këpp. Wax naa leen Ousmane fu ñu ko def, wallahi waat naa ci suma bameelu baay. Nit bu jug nga wax Ousmane lu ñaaw, bala ngaa tëdd ci lal nga gis ko. Boo dëgëree bopp tuuti, ah, du yàgg dara di nga gis ko. Kon nag mbir boobu bu leen ci sori. Léegi nag wax bii rek lenn rek la moo nekk foofu nag lu taxaw. Xam nga nit bu nekkee di pexe, loo xelam may ko rek foofu la jëm. Dina am ay nit nag yu bokk ci seen biir, ñoom la ñu fay alal. Dinañu ko nangu nag ñu fay leen alal, ñu nekk di wax di saaga, ñu wax ni ci nitu Ousmane yi la ñu bokk. Mbir boobu ba léegi maa ngi koo wax, dama leen koo ñaan rek, dama leen koo ñaan ngeen bàyyi saaga. Nit bu saaga leen sax bàyyi leen ko ci waxukaay yi, bu leen fa di saaga. Ndax am na ñu toog ñu ngi nii, gis nga maa ngi gis nii ñu toog ñu tegal leen lu mel ni télé, ñu ngi toog di seetaan. Képp ku wax xam nañu, ku wax saaga xam nañu fu mu bokk, xam nañu lépp ci yow. Léegi nag loolu rek la ñu nekk di déglu. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi bokk ci yéen nag, dañu leen a sant ñu nekk ci waxukaay yi di saaga, ngir bu ñu waxee rek ñu ne nitu Ousmane, ndax kii ñëpp xam nañu ci ñoom la bokk. Kon nag loolu maa ngi leen koo wax, te loolu mënoon naa koo xam rek ma noppi. Man de maa ngi leen di ñaan ngeen bàyyi saaga yi rek, bu leen tontu. Nit bu nekk sa ginnaaw di wax, kooku àdduna du neex ba mu jiitu la ci kanam. Nit bu nekk sa ginnaaw wax, bàyyi ko mu nekk ci sa ginnaaw rek mu wax, yow nga nekk ci kanamam. Loolu rek laa ñaan leen. Basiru nag rakam yi nekk di pexe.
Naby Vision.
Toog leen ngeen seetaan leen, ci seen pexe la, ci seen kaw la jëm. Rakku Basiru yi am na kenn koo xamante ni dina bokk ci yéen, ci waa kër Ousmane yi, koo xamante ni dina jàkkaarloo ak rakku Basiru wax ko lu ñaaw ba songoo bëgg a am foofu. Kooku nag dinañu ko téye ci yoon, waaye du yàgg foofu. Waaw, du yàgg foofu de. Dinañu ko téye, wax am wax ku delloo, ñu bàyyi ko mu ñibbi. Bu bokk ci yéen la nag, mun naa wax tur bi fii. Waaw, dina jàkkaarloo ko ku bokk ak Basiru rak ndey ak baay, waxtaan wax joxalante wax ñoom ñaar mu am ba kooku yëkkati loxoom jëmale ko ci moom. Waaye rakku Basiru bi moo njëkk tooñ, mu ngi nii di ñëw nag. Loolu li may wax nii nag yàggatul dara. Yooyu yëpp bu ngeen ko gisee, nit bu ñàkk rek mooy def loolu. Nit bu ñàkk moom moo tal coow, moo tal wax bu bëri, waaye nit bu ama ndam ba noppi, ah, talul yenn yi. Ousmane nag, wallahi Ousmane ndamam bi ci kam rek kaw rek la jëm. Wax naa leen nag am na beneen mbir bu ñu nekk di wàcc ci mbiru kayit la, ñu ngi ko waajal Ousmane, waaye foofu bu mu tere leen nelaw, ndax ñun lu ñu ci war a liggéey, liggéey nañu ko boo noppi. Nit ku sob nga yëkkati kayit boobu, sa bakkan bi du fekkee boobu, ndax mbir bi dafa toll foo xamante ne xeex bu am rek xeex la, xeex bu amee rek xeex la. Am na mbir yoo xam ne nit bu ko yëkkati nga jëmale ko ci Ousmane, wallahi doo fekkee ko, sa bakkan bi du fekkee ko. Waaw, loolu nag tuuti la rek ci lu ma mën a leeral. Am na lu bëri bëri loo xamante ni mu ngi ci biir, mu ngi xew. Ousmane jàmm rek laa am. Waaw, kon nag yéen ñi ànd ak moom, maa ngi leen di ñaan rek ngeen moytu lu ngeen mën rek ngeen moytu. Ñu de lu ñu mën ci suñu wàll ci xam-xam, ci wàllu ñaan, ñu ngi ko def. Lépp lu ñu mën ci wàllu xam-xam, ci wàllu ñaan, ñu ngi ko def. Am na ci mbir yu bëri bëri sax bëggatuñu sax ñun ñu ñëw fii nii ci waxukaay bi di wax ni ah, na ngeen ñu dimbali ci nangam ak nangam, ndax xam nañu dëkk bi fu mu toll. Lépp lu war ci wàllu ñaan rek, ñu ne dinañu xool suñu alal bopp, ñu jël ñu def. Kon nag Bu foofu yeggee, mbir bi yeggee foofu rek, yéen a ñu mën a dimbali ci yenn mbir yi, ngeen moytu rek, bu leen coow. Nit am na foo toll, coow baaxul ci sa mbir. Am na foo toll nag mën nga coow. Am na fu ngeen tolloon foofu coow baaxoon na ci yéen, waaye tollatu ngeen foofu, foofu weesu ngeen ko. Ah, ñun nag lu ëpp 5 at ñu ngi nii, ñu ngi ñaan ci mbiru Ousmane. Kon nag bu ñu leen ñaanee, na ngeen may ñu. Waaw, loolu rek dañu nekk di leen ñaan, ngeen may ñu rek, ndax nit bu liggéey tamit yeneen nit ñu toog ci suuf di yàq ndax ay coow, loolu baaxul. Ñun ñi su ngeen gisee ñu wax leen ngeen bàyyi coow yi, am na suñu liggéey ci benn wàll ci liggéey bi, coow baaxul ci suñu mbir. Ñun bu coow amee rek mbir yi dafa jaxasoo, ndax am na loo xamante ni nit moo toog di liggéey ko, waaye am na loo xam ne du nit moo toog liggéey ko. Loolu nag wax la, am na ci dégg-dégg bi moom bu mu laaj wax la, am na ci dégg-dégg bu ñu ko mën a déggee wax ak dégg-dégg bu ñu ko mën a déggee naka, ndax di ngeen ko dégg foofu rek, ngeen dégg ko foofu rek laa bëgg. Waaw.
Naby Vision.
Ñu ngi leen di ñaan rek ngeen jàpp seen ñàmbur rek. Gis nga jug bu jotee rek di ngeen jug, te am na jug boo xamante ne mu ngi ñëw, bu leen ko yàkkamti. Jug boobu bu jotee yéen ñëpp di ngeen jug, te bu ngeen yëkkatee seen loxo rek Basiru mu tegaat mu mbir yi ci suuf. Basiru nag guddi bi ma wax ak yéen nii nelawatul nelaw bu baax, lekkatul lekk bu baax, ndax xol bi mu ngi jug bu baax a baax. Kon nag ama ngeen ndam te yéen xamoo leen mbir boobu noonu. Lu ma waxoon leen nag loolu mu ngi fii tege ba léegi. Basiru nguur gi waat naa ko ci suma bàmmeel baay, Basiru du yeggale ko. Toog leen nag ngeen tijji seen bët, ngeen tijji seen nopp, ngeen a toog ngeen déglu, ngeen xool. Basiru du yeggale nguur bi, maa leen wax mbir boobu noonu. Waaw, toog leen nag ngeen seetaan rek. Nit yi sonal ma ci benn mbir mu ngi bëgg a bëri. Waaw, boobu ba léegi bu ma fatu ba génnaat ba léegi maa ngi dégg benn wax rek. Nit yu bëri ñu ngi ma laaj Ousmane ndax dina dugg ci kaso bi wala Ousmane du dugg ci kaso bi. Nit yu bëri ñu ngi am ñu leen di tiital di woo di wax Ousmane dina dugg ci kaso bi. Wax naa leen ba tey Ousmane amuloo nit bu mën a dugal ko ci kaso bi ci jamono bi ma wax ak yéen, loolu amul. Ousmane fu mu nekk bu génnee foofu toog ci njiiti réew moo des foofu. Nit bu wax leen loolu kooku amul xam-xam. Nit bu taxaw mu ne Ousmane Bassirou dina dugal ko ci kaso bi, kooku amul xam-xam. Boobu ngeen bàyyi ko xel. Bëgguma naka ma waxaate ci mbir boobu ndax man tamit yenn saa yi da ngeen ma sonal ndax dama nekk ci liggéey, waaye bis bu Yàlla sàkk xale bi dafa ñëw fii ndax moom lu mu dégg rek dafa daw ñëw. Da ngeen koo sonal ci mbir yi di laaj ci mbir yu mel noonu. Loolu nag baaxul. Waaw, man wax naa leen Ousmane mbiram gis nga mu ngi nii. Amul nit bu mën a dugal Ousmane ci kaso bi ci jamono bi ma wax ak yéen. Ñu ngi waaj nag ay mbir yu bëri bëri. Bassirou mu ngi waaj moom ak juróom-ñaari nit yooyu ma nekkoon di wax leen. Ñu ngi waaj ay mbir. Bassirou mu ngi bind nit yooyu, nit yooyu ñu ngi ko tontu, mu ngi laaj leen ci suuf. Waaye fu ma ñëw rek mooy Bassirou ci boppam moo mën a lijjanti boppam ba noppi. Bassirou am na lu ñu ko yen, moom dina xam fu mu yem jëm ak lu ñu ko yen, dina xam fu mu jëm ak moom. Nit na nga lijjanti sa wér gu yaram bala ngaa lijjanti. Maa ngi ko wax boobu léegi léegi ëpp na weer. Nee naa leen Bassirou li nekk ci moom na tal mbir boobu ba noppi. Nit nag ci nekk ci yow soo talul ko waroo tal keneen. Li nekk ci yow ca wér gu yaram ak leneen ak leneen soo talul ko bulu tal leneen. Am na lu mu tal nag wér gu yaram bi ak beneen. Gis nga mu ngi nii, coow bu metti dina am ci wàllu dund, mu ngi nii, mu ngi ñëw te Ousmane dina am ndam ci seen kanam. Coow bu metti mu ngi ñëw ci wàllu dund bi te Ousmane dina am foofu dëgg ci kawam. Lépp lu Ousmane wax leen di ngeen tegu ko bët. Mbiru Ousmane nag man lu ma nekk di wax rek man moom laa waxaat foofu. Bu leen tiiti ci Ousmane, bu leen ragal ci Ousmane. Ousmane fi ñu ko téye, ku ñu téye foofu fi nga war a yegg di nga fa yegg. Waaye foofu Ousmane la ñu fa téye. Fu ñu dugal Ousmane, ku ñu fa dugal fi nga bëgg a yegg di nga fa yegg, waaye foofu Ousmane la ñu fa dugal. Kon nag bu benn ñi nit ñëw ci yéen di wax leen ba ngeen di tiit, Bassirou lu doy ko mu ngi nii ci wàllu dund bi ak leneen ak leneen, mbir yu bëri mu ngi nii, mënuma tudd yëpp, waaye di ngeen ko gis benn par benn. Nit nag soo amee sa wér gu yaram nga war a tal boobu taloo ko, nga nekk ci mbir ni mbir, toog leen ngeen seetaan. Juróom-ñaari nit yooyu tamit na ngeen bàyyi leen xel.
Di ngeen ci am ci ñaar ñu ngeen di dégg.
Naby Vision.
Ci li ngeen leen dégg nag, loolu bëgguma tudd ko, waaye di ngeen leen dégg ci musiba. Foofu rek laa mun a yem ci mbir bi. Waaw, ngeen may ma rek ma yëgale suma liggéey bi. Xale bi lu mu ñëw fii di laajte bëri na. Ngeen dimbali ma rek, maa ngi yor liggéey jàmbur fii, mënu ma yëgale ko boobu ba léegi.